Africa 7 di chaîne boobu Africa 7 solo. Alors Omar, umpale woon temps yëpp amoon na ay contentieux judiciaire dox seen diggante ñoom ak directeur bi. Déjà dañoo jël benn signal boo xamante ne si moomuñu ko, ñu porte les plaintes. Déjà Cour suprême daal dina débuté, mais nag décision bi mu jël moom xam naa ne c'est pas facile ci Ahmed Aïdara, ki nga xamante ni moo nekk Modou Mansour Diop, bokk na ci aussi Birahim Touré, yaakaar naa moom ci la bokk, ak Fatou Abdou ak ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom ñoo sekk bi lépp chaîne. Mu mel ne lañ daal di le juge sàkk mooy que ni diffusion bu ñu mënti def, dañuy joxe, dañuy fay 500 000 borom chaîne bi. En plus tamit ñu dakkal lépp loo nga xamante ni moo nekk ay diffusion ci chaîne bi. Alors cette décision, est-ce que jàpp ni c'est pas un peu exagéré quand même?
Waaw, non, xam nga tey aji gis nga ñun ci presse lañu nekk, yéenewuñu kenn mu nekk ci presse yi am jafe-jafe. Ndax ñoom suñu naataangoo lañu te ñoo bokk domaine bi. Mohamed Aïdara, Birahim Touré, Fatou Abdou, Mansour, ñoom ñëpp. Wan problème bi ñoom mbir balaa nga cee dugg di ko def, da nga koy saytu ba pare, ba xam lii ngay dugg lan la. Ndax ñoom bu ñu ñëwee tële rek def Africa 7, def seen bande annonce, def seen BA, indi coow lu bari lii nangam ak nangam. Barke démb la ñu fees seen 1 million xaw ma YouTube xaw ma lépp. Ñoom ba ñuy dugg ci foofu war nañ xam lii ñuy dugg si lan la ñu war a dugg.
Tout à fait.
Ndax kenn yéenewu leen cause bi nga xam ne moo leen dal seen kaw. Man du ma jàpp ne dafa sévère comme yoon moo àtte ba jox ki nga xam ne moom moo Africa 7 jox ko dëgg, ba xamalee ne bés ku fi bu ñu fi defetee benn division bu nañ fay 100 000. Ñoom ak moom la. Wante ñoom ñi nekk ci jëmmi Africa 7 te créé chaîne boobu la ñuy wax, Mouhamed Aïdara moo war a dem liggéeyi. Moom ci boppam moo war a liggéey, bàyyi wax ju bari ji.
Liggéey comme?
Moom dafa trahir waa Géejawaay. Moom ci moom laay njëkkee. Moom seen boobu ñu créé toogee wuñ fa dara lu dul nekk ci yow xam ne amul bopp amul genn. Mohamed Aïdara moom wax dëgg yàlla dama koy conseillé na dem liggéey te xam ne li muy def nii àq la. Mënoo ñoo fekk Géejawaay, Aliou Sall fi mu ko jëlee yóbbu Géejawaay ak fi mu toll, Géejawaay doon dox macha allah, ñëpp naan commune yëpp bëgg a roy ci Géejawaay ci ni mu ko defaree. Nga wax a wax a diaboliser diaboliser ba jëlee fa waa ji, ñu teg la fa, xëyoo ci mairie bi, xëyoo gontu woo dem ca benn seen, xëy chaque jour yaa ngi ci cas di wax manipuler, di wax yoo xam ne amul bopp amul genn.
Ah ouais.
Mansour Diop moom, prince yi Sénégalais yi bari li ñuy wax mooy kii dafa soxor. Ndax am na yoo xam ne bu yàggee sa dund moo la neexul. Mansour dafa mel ni dundam moo ko neexatul.
Badou.
Toog chaque jour boo toogee Macky Sall nañ jàpp Macky Sall pour si lan.
Ah ouais.
Mansour moom lan mooy problème am? Du dem du liggéey, wut dépense bu mu yóbbu njabootam te jaamu yàlla te xam ne yàlla noppi na. Macky Sall suñu borom a ko bind muy Sénégalais, kon moom yàlla def ko muy doon njiitu réew, def fi loo xam ne tey jii ku nekk tey ba fii ba muy faatu ay doomam li ñuy xam ne Macky Sall moo fi def lii.
Tout à fait.
Moom na jéem a amal réew mi njariñ te bàyyi wax ju bari yi. Topp Macky Sall, Macky Sall. Ñooñu daal man wax dëgg yàlla seeni mbir yooyu maa ngi leen ñaan yàlla yàlla defal leen jàmm. Wante ñoo xam ne lañu ñoom ci li leen dal ni bëri na Sénégalais yu bari dañu ko yéenee, ndax xamoon nañ ñoom seen jën bëgët yépp lu leen taxoon a jóg mooy ñëw di manipuler nit ñi rek ànd ak nguur gu bees bi. Te barki Demba Ndiaye dañ ne woon ñoom dañoo ñëw ay journalistes yoom dañuy ñëw taxaw ci dëgg. Wante dañoo fara far ba ñëpp xam ne ñoo far. Mohamed Aïdara moom waa Géejawaay ñoo ngi koy xaar bu yeboo boo xam ne bi mooy dernier mandat.
Ah, dernier mandat loolu nga yaakaar?
Lan la def? Deful dara, xëy di wax ak jaay dënn, ma am fit ak ma am nanga xam la mooy fit. Ñu jox la mbir nga jëf ci lu rafet. Ñëpp xam ne fi Aliou Sall di nekkoon ci Géejawaay def nga de plus an toog Africa 7 wax ju ñor ak lu ñorul. Man ñooñu moom seen wax sa du ma ko wax. Maa ngi la ñaan nag lii moom yàlla na defal leen ci jàmm, ndax yéen ñu tëj benn presse. Bu ñu sañoon presse yëpp nekk ci jàmm, nekk ci salaam.
Tout à fait.
Wante nag dañ leen di conseillé nañu liggéey te bàyyi wax ju bari ji.
Ah mais gars yi ay journalistes professionnels, ay ku ci mel ni ay Fatou Abdou, ay Mamadou Mansour Diop, ay Ahmed, Sénégal dañ leen di déglu te li ñuy wax.
Waaw, léegi ban problème Sénégal lañu wax ñoom? Ñoom bañ toogee ba léegi ban problème Sénégal lañu wax? Ñoom kañ problème passif la ñu nekk? Ñoom fu mu toll nii ci problème passif la ñu nekk. Te pourtant démb ñoom ba fi Macky Sall nekkee ñoom ñoo doon dénoncé lépp loo xam ne jàpp nañ ne askan bi ñoom dañ ko war a kii, dañ ko doon kaas. Lan lañ kaasal askan bi? Da nga dégg ñu wax ci dund bu cher. Da nga dégg ñu wax ci courant bi coupé xëy xob bi. Da nga dégg ñu wax ci leneen lu toog foofu passif passif. Ci loolu lañ nekk. Ñoom ko au contraire ñoom ñoo jàkkaarloog ñoom sénégalais yi def ak ñoom face. Ba ci seen moromu naataango journaliste leen xas leen def lu ne.
Est-ce que xëy na dañoo gëm li leen proposé rek, projet bi gars yi teg?
Waaye fii
Loolu gëm moo tax ñu bëgg a jàpp, parce que jàpp na ne actuellement jàpp ci projet bi mooy bëgg Sénégal.
fii ban projet Ñoom ñoo la xam ne Ñoom bëgguñu Sénégal de.
bëggoo Sénégal. Ah ouais.
Dafa am ñaari type Sénégal fi am. Fa am ñu bëgg benn nit muy Ousmane Sonko, am ñu bëgg Sénégal. Ñun ñoo bëgg Sénégal. Ndax ñun ñoo fi nekkoon boobu ba léegi, lépp lu Sénégal am ci lu baax ñu nangu ko, lu Sénégal war a am ñu wax ko, kaas ko, dox ko ba tey ci lañ nekk. Ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg de.
D'accord.
Tey la Sénégal gën a métti, da nga dégg ñu wax ci dara. Tey la Sénégal gën a métti, Adja.
Tout à fait.
Xam nañ ko.
Dëgg la.
Da nga dégg ñu kaas, ñu wax ci wax problème Sénégal. Te barki Demba Ndiaye bi fi Macky Sall nekkee, Mouhamed Aïdara lu takk na rajo fu ne wax na fa. Mansour Diop ñu ku ne wax nañu. Tey lañ wax ci Sénégal? Sénégal dañuy soxla lekk, soxla naan, soxla dund, soxla fay location, courant bi seer, lépp metti. Kenn waxu ci.
Saa bu ñu xëyee Ousmane Sonko, gars yi dañoo bañ nguur geeg, nañu nangu ndogal la. Ñu si yooyu la ñu nekk. Kan moo bañ ay nguur? Kan moo bañ Ousmane Sonko? Ñun ñoo ngi xëy di lekk di naan. Ñoom si loolu nekk de.
Bien sûr.
Saa bu ñu xëyee, bu ñu gisee benn Adja wax dëgg, ñu ne waa ay kii dañoo contre, ñii ay opposant la ñu. Lan mooy opposant? Ñun ñuy ay gars yi di ay journaliste toog di wax, am droit wax. Wan ku wax rek lu àndul ak ñoom, ñu ne la contre. Ñoom si loolu nekk de.
Neexut lijjanti de.
Dañ wax dëgg Adja.
Yàlla war na sutura. Xam nga actuellement Omar nag umpale woon la presse actuellement est divisée, l'un pouvoir, l'autre contre pouvoir. C'est évident, ku ci nekk xëy na da ngay défendre sa bopp, défendre sa idée aussi.
Waaw, xam nga Adja, gis nga dafa am benn affaire boo xam ne Pastef ba mu ñëwee ci politique la débat politique bi Cheikh wàcc, niveau bi wàcc trop trop. PS, PDS, ku jaar école de parti xam ñun Medina lañ juddoo, fa lañ dëkk ba ñuy daanaka yow Aram Diène këram doon fréquenté. Wante bu njëkk ba gis nga réponse politique ci politique la. Mooy tey Adja bu defee benn àndul ak yow ci politique wax dara, ci politique nga koy tontoo.
Tout à fait.
Rawatina ci ay argument. Wala nga tontu ko ci ay fait na ko lii dañu def nañ fi, def nañ fi nangam. Léegi débat politique bi Cheikh fa lañ ko teg. Cheikh boo defee léegi benn chronique léegi bu am solo ñu dugal TikTok léegi, gars yi bu ñu duggee yow la ñuy saaga. Dox leen liggéey yi doole waaye may leen ñu jàmm, da nga xam ne fii la ñuy toog 50 ans nangam ak nangam. Loolu du amul sens. Militant nga, da nga war a comprendre parti bi, xam parti bi fan la war a jëlee Sénégal, Sénégal fan la ko yóbbu. Boobu Cheikh bu waxee dara nga tontu ko ci xam-xam.
Tout à fait.
Wante ñoom ñoo fi indi lii. Léegi journaliste yooyu ngay wax noonu tey, journaliste bi far fii, journaliste bi faru fii, man jàpp naa ne journaliste yi gars yi wax faruñu fenn de. Ndax aji ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nguur gi fi jógee, ku wax dëgg Macky Sall li mu fi def Ablaye defu ko fi. Man loolu laay wax chaque jour, la Ablaye defoon Abdou Diouf defu ko fi. Kon ñoom nañ fexe def lu Macky Sall deful. Wante ñoom daray Macky Sall gisuñu ko woon. Daray Macky Sall lu baax amul luñ gisoon. Dara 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 dara. Ñoom ñu fi def nag 21 mois daanaka ñoom defaguñu dara. Léegi sénégalais bu mel ni man nga xam ne carte d'identité bi ma tënk moo tënk Ousmane Sonko, moo tënk Diomaye, moo tënk Adji, ñëpp ay sénégalais lañu. Benn Burkina Faso toogul fii di wax ba ñu ne ko war a wax ci Sénégal. Léegi ku wax ñu ne la yow da nga war a noppi, waroo wax, te ñoom ñu wax ba ñu jox leen réew mi.
Nga war a raser les murs wala ñu wax de.
Pourquoi Ousmane Sonko fii la nekkoon?
Les murs.
Ousmane Sonko impôt domaine bii la nekkoon. Nekk Sénégalais fii, génnee ENA mu jàng ba pare am liggéeyam, nekk impôt def fa 15 ans, ñu naan sàccul ak sàccul. Deux mille yow 2011 ba Sénégal di résister ci Ablaye Wade, M23 lépp taxaw, fa la Sonko nekkoon. Kenn du ko gis bi si benn xeex. Sonko kan lañ gis mu commencé xeex? 2021. Pourtant 2014 la parti dem taxaw. 2017 la première élection. Est-ce que dafa am sax nombre votant yu ko mën a fal di député? Amu ko. Pili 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 la demee. 2019 mu dem def jël troisième. 2021 mu am problème. Problème bi mu am nag ne Sénégalais yi bañ a jaawale problème yi. Sénégalais yi baax rek, wan problème am ak problème Karim Wade bokkul, problème ak problème Khalifa Sall bokkul.
Tout à fait.
Problème Khalifa Sall ku ne xam na ne mbiru état la, lu ñu doon war a leeral la.
Di mbirum détournement.
Waaw, ku nangam. Problème Karim Wade problème lan la? Dañ ko joxoon suñu alalu réew mu jeer ay ñaata ñaata kii.
Tout à fait, 138 milliards.
Waaw, ñu war ko kii moom problème la. Na Sénégalais yi bàyyi fi par parloo tey wax dëgg. Sonko ban problème amoon? Benn Sénégal amal problème. Te mu fay dem kenn yoon moom moo fa demal boppam.
D'accord.
Te pourtant Sénégal dañoo taxaw xeexal ko ngir jàpp ne kii Macky Sall dañ ne fi mu jaar Karim Wade jaar fa Khalifa Sall fa la bëgg a jaar. Pourtant bokkul sax xeex yi. Macky Sall dafa mos a tudd Sonko, dafa am ak moom problème, ñoom ñaar problème personnel. Problème justice la woon. Ñu wax ci àtte mun a demul taxaw ne dew ma nangam ak nangam, Sénégal yi taxaw. Ba tey mu yegsi fi mu yegsi. Kon nañu bàyyi ba nit ñi di wax aji. Aji day wax lu chronique bu am solo léegi ñu taxaw naan dama leen liggéey, waroo leen wax. Pourquoi waruñu wax? Te ñuy ay sénégalais yor même carte d'identité bi ñu yor ñun ñëpp. Sonko wax ba falu. Kon nag nañu génn ci loolu. Ay affaire journaliste yi ngay wax nii day gën a pur bu ñu góorgóorluwul. Sénégal kenn ñaanu ko Yàlla dina yegg foo xam ne dóorante fayu lay doon ci mbedd bi.
Ah oui.
Ndax nit ñi foo ñu bàyyi pensée unique bi, foo ñu bàyyi nit ñi wax seen xalaat.
Tout à fait, je suis d'accord. Merci beaucoup Omar, c'est important. Alors Cheikh, mbiru Africa 7 ak Africa 7 solo, gars yi dëbbatu nañ leen waaye li leen laaj ko pour bari na.